Bëccëg gi, mbokk yi, ci aljuma ji dañ koy dooree ak doomu Sénégal yi faatu woon ci lakk taax mu kaw moomee ca Paris. Ñu ne nag seeni néew, ñoom ñeenti doomu Sénégal yi, muy benn waay, soxnaam ak ñaari doomam, des na leen xaar talaata ji nu dëkkmal fii ci Sénégal. Ki wax nag lu ni mel mooy ki yore kàdduk njaboot gi. Nee ñu daañu leen jébbal seen borom ci seen fañu cosaanoo. Ñu des ba tey ci xibaar diggu bëccëg gi ak ponk bu ñu leen junjoon, aj Màkka gi. Benn ujaaj doomu Sénégal faatoo gum na. Lu ci mën a am, ñu des Ndakaaru moom, ñenn ca ñoom ne ca hangar ba fi mu ne nii ay jafe-jafe la ñuy dund. Lu ko waral, dañu faa toog ne ñu gis ñu ko wax ak ñoom ba noppi itam ñu waroon bokk ci vol 3, 4 ba 5, ña nga foofee toog ne ñu nag tekk tekkaaralu comité d'organisation bi bokk na ci li leen metti. Sàkku nañ ci nguurug Sénégal mu jàppale leen ndax sonn nañ ba fa sonn yam. Alxasan Ba, Yunus Diatta ñoo xëyoon ci hangar ba, ñu teewlu leen fa jëlee.
Xol bu jeex, jaaxle ak mer ba futtu moom la pèlerin yi ñu fekk ci hangar bi def. Ñu bokkoon ci vol 3, 4 wala 5 te yooyu le sax dem bàyyi leen fii. Ñoom ñu ne li ni mel jaaxal na leen.
Depuis 3 fan ba léegi ñu ngi fi. Man maa ngi jóge Louga, région de Louga laa jóge, département Louga, benn commune si biir département bi laa jóge. 3 fan ba léegi ñu ngi fi, lekkuñu, naanuñu. Suñu passeport la ñu waroon jot, jotuñu ko. Vol 5 la ñu bokkoon, am na loo xam ne vol 4 la ñu bokkoon, demuñ. Am na ñoo xam ne vol 3 la ñu bokkoon, am na ñu des fi.
Ñu yaakaar ne dañ dugg vol 5, vol 5 di ñi ci dugg xamuñ fan lañ bàyyi ko, xam ay jinne lañ xaw ma. Waaye ñun ñi ñu rappel fii moom matu 100 nit, xam ñi li ko feesal fan la bàyyi ko, waaye bokkut fii.
Wax dëgg Yàlla, lii daal war nañ ko seetaat parce que chaque année le même problème dafay day dellu si. Chaque année toujours les derniers moments day metti. Ah, xam nga di jël fay sa paas depuis koor gi ba léegi, ñëw toog toog ba dernier minute ñu gunge la, ñaanal la, nga def say sarax, toog ba dernier minute nga ñëw, commissaire ba dem yoonam naan da léegi problème mu pèlerin yi nekk Jidda bàyyi pèlerin yi nekk Dakar, c'est pas normal.
Ñu siy joxoñ baaraamu tuuma commissaire au pèlerin bi, te ñu ne sax moom mile dafa yoxosu ndànk dem bàyyi leen fi.
Ko nga xam ne moo jiite pèlerinage, commissaire bi jaar na fi démb nobbato dugg ci avion dem. Mu ne dafay réglé waat problème Arabie Saoudite, ujaas yi nekk foofu bay ujaas Sénégal. Loolu moo ñu jaaxal.
Wax dëgg Yàlla daal war nañu seet daal commissaire bu dégg wolof di communiquer ak ñun parce que moom doo du communiquer, ay adjoint kay rek ñooy communiquer, c'est pas normal.
Nun nag lu ñu gën jaaxal, avion lan la ñuy demee ñu am nit client yu nga xam ne bàyyi na ko fi, nun moo ñu gën jaaxal. Am nañu fu nga xam ne gis nañu jaarale passeport beneen côté, nun passeport bi àgguñu nun. Nun jotuñ suñu passeport, jot nañu billet avion, jot nañu basque, wante jotuñ passeport.
Daanaka toll nañ ci 300 pèlerin yuy xaarandi seeni passeport ngir mën a aji ci bërëb bu sell bi. Jaaxle ba xamatuñu lu ñuy def nag, ñuy sàkku ndimbal ci kilifa yi ngir ku leen gindi ci situation bi ñuy dund.
Alxasan Ba, ñu sant la gërëm la. Wax ci beneen ponk, jubali ëttu bi ci Ndakaaru, fekki fay Ibrahima Kane. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty.
Ni nga koy defee saa su ne, tey nag yaa fa xëy ci àtteb Hissène Habré. Lu ñu fa mën a jàppandi ci ay xibaar, maanaam mbir mi jamono ji fan la toll?
Mbir mi jamono ji, Faty Dieng, audience bi dàq nañ ko ba lundi incha Allah ci 9h. Tey jii nag ñaari témoin lañ jot a déglu. Kenn ki di wuyoo Jean Bauer Alengue, moom démb sax ba léegi moom lañ doon déglu. Biñ ci noppee nag, jël nañ ki nga xam ne moom mooy Mike Bridge. Mike Bridge nekk benn ancien dirigeant Amnesty International. Mu nekk nag témoignage bu am solo ci procès bi, ndaxte bu ñu fàttalikoo ci li nga xam ne moom la ñuy wax ne moom moo xewoon Tchad ak ñaawteef yi ñu fa yëkkati. Loolee nag, Amnesty International bokk na ci organisme yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon njëkk a fësal ak seeni rapport yi nga xamante ne daan nañ ko publier. Loolee nag ci atum 82 jàpp 1990. Tey jii nag ci témoignage am ci nga xam ne moom la doon ñëw mooy yenn méthode de torture yi nga xamante ne victime tchadienne yi moom lañ leen doon def. Témoignage yooyee nag, nee na ñoom information yi fi ñu ko jëlee mooy ci ñi nga xamante ne ay prisonniers la ñu woon, ñu mujj leen a bàyyeeg yooyu ñu ni mel ñoo leen jox xibaar yooyee. Loolee nag ñoom Amnesty International bëri na ay rapport yoo xamante ne bind nañ ko ci wax ci méthode de torture yooyu ak prisonniers yi nga xamante ne dañ leen doon jàpp, duñ leen jugé, duñ leen yóbbu ca parquet, duñ am leen loo xam ne wàllu yoon la, lu dul nee na dañ leen di boom, rey ñenn ñi, ñeneen ñi tamit dañuy disparaître. Ci lu ni mel nag, ñoom Amnesty International ne nañ bañ ko yëgee bind nañu ay bataaxal ngir jéem a jot gouvernement bu Tchad bi ci jamono yooyu. Waaye liñ doon sàkku pour jéem a am ay information ci ministre yi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànkoon nguur ga, Saa su ne bu ñu bindoon rek lu ni mel du ni antu. Benn yoon la leen Hissène Habré nee na naroon recevoir, ñu jàpp audience ba, waaye bi ñu demee ba nga xamante ne yegsi na, dañ koo mujj dàqandiwaat. Nee na nag ci loolu bi ñu commencé di bind seeni rapport, ministre bi nga xamante ne moom moo yoroon wàllu information ba foofee ca Tchad ci atum 11, ci datu 11 octobre 1983, dafa yéeg jël kàddu nag ne Amnesty International dafa am ñenn ci waa Tchad ñoo xam ne ils sont de mauvaise foi, ñoo leen doon jox ay yenn information pour ñu discréditer maanaam régime tchadien bi, di wax ay yoo xamante ne naka sudul noonu la. Ñu ñaan leen nag Amnesty ngir ñu dem foofu noonu ci réewu Tchad, ci ambassade yeeg yu ni mel, pour ñu jéem fa am ay information. Neneen nag lu ni mel ñoom biñ ko defee, dem nañ, dugg nañ biir Tchad, waaye xibaar yu ni mel amul lenn lu ñuy soxla ba nga xamante ne dinañ leen ci tontu. Kon daal ñu jàpp ne Amnesty International ñoom ñoo nekk di def témoignage. Ki fa nekk nag di Mike Bridge, nekkoon ancien dirigeant bu organisme boobu. Jamono ji nag suspendre nañ procès bi ba lundi. Lundi bu ñëwee, laaj ak tontu dina dox ci diggante mag yenn parti yi nga xamante ne ñoo nekk foofu, maanaam muy parquet général di président cour bi ak tamit ñaari parti, maanaam partie civile ak défense bi. Laaj ak tontu dina dox seen diggante.
Ibrahima Kane, ñu koy sant di ko gërëm. Ñu wax ci leneen, benn ponk bu ñu leen junjoon itam, ñàkkum ndox ci Ndakaaru ak li ko wër, askanu Medina di ko dund, rawatina ña yeewoo ci rue 15. Ñu ne dañuy yanu paan yi, gàddu siwo yi di wërum ndox, jaabante ngi leen di sonal léeg-léeg sax ndox mi nuy naan du ma leen gënal, waaye ñàkk pexe pexe laay satu pay faal ak Mohamed Sow Dieng.
Du benn ci kër yi ngeen di gis bu am robinet boo xam ne am na ndox buy tokk. Ay fan a ngi nii coono dikka leen fu ne ñu toltolaan fa ngir wuti ko.
Ñun barki démb ba tey amuñu ndox, ma ne la ñun sunu kër moom barki démb ba tey amuñu ndox, tuuti lay xel. Daan sonn rek di kërti kërti rek, bu ñu amulee tuuti fii dem ci robinet mbedd ou bien ñu dem ci teen bi rooti, te xam nga loolu itam dafa metti ci ñun. Robinet mbedd dina am yu am, dina am yoo xam ne dina am, dina am yoo xam ne du am. Bi toog naa ba minuit jot muy soog a xelli tuuti ci fajar gi, sama doom yi mu jógee aussitôt ñetti bidon rek la ci am mu tëj.
Ñoom nag ñu sonn ba di woote wàllu dige yu bëri yu ñu leen defaloon, kenn matlewu ko.
Am ministre bi ñëw na ba fii ànd ak i gàngooram, oto yi topp ko, mu ñëw fi ubbi robinet yi fii yëpp, seet na ko, gisu fi ndox. Ñaari camion la ñu am yoo xam ne bu ñu xamee ne secteur bi amuñu ndox, mu indil leen ndox. Bu ko defee ñu yenu suñu paan, bàyyi suñuy néeg, bàyyi suñuy liggéey, ne ci ndox mi rek. Dañuy daw di ñëw di rosi, di daw di ñëw di ñuluk.
Ñoom itam dañuy dox bëggal tàppe ngir wuti ndox, dox bay bëgg dee.
Kii nii bu ndox bi guddi ba guddi lay ñëw, dañuy dem ci teen bi ut ndox, wala ñu dem côté Gueule Tapée mooy am ndox, dañuy dem ba foofu ut ndox. Heure yi duñu am ndox bu guddi ak tàngaay bi nit ñi duñu am ndox.
Souvent yenn saa ñu dem bëggal tàppe rooti ou bien ñu gis pousse pousse kat yi fay leen, ñoom ñu dem wutal ñu ndox andil ñu.
Nord Foire, Médina, Ouest Foire, ci gox yile askan wi nga xam ne ñoo fa yeewoo nekk ci njàkkare, tàngaay bi sonal leen ndax ñàkkum ndox gu tax.
Aïssatou Paye, ñu sant la. Wax ci enquête bi aju ci roplaan bi daanu fii ci waaxi Ndakaaru ba noppi ñuy seet ba tey gisaguñ ko, muy SH 125. Ñu ne nag réewum France ibbi nañu ab enquête, seen doom da caa faatu. Bu nu sukkandikoo ci avocat bi di maître Aboubacary Baro, mu ne nag parquet bu Sénégal moo waroon a njëkke bile liggéey. Beneen naataangoom feelu ko ne ko mbir mi mën naa mujjee ci mandat d'arrêt. Alhassane Ba, Modou Diop.
Ginnaaw bu avion SH 125 bu Sénégal Air daano ba léegi, parquet bu France daal di ciy dugal loxoom, ñu ubbi ab l'enquête. Lu ñu visé nag mooy homicide involontaire. Bu ñu sukkandikoo ci maître Aboubacry Baro, responsabilité boobule ñi di parquet sénégalais ñoo ko waroon njëkkee.
Ci sama xalaat, parquet de la République bu Sénégal dafa waroon autosaisir balaa kii di parquet bu France di autosaisir, parce que ñoom ci liñ ko waxee am na seen benn patiente bu faatu ci accident avion boobule. Donc ñoom seen réew jël na ay matuwaay. Bon, c'est vrai qu'au Sénégal am na benn commission enquête bi ñu mettre en place, mais quand même procureur de la République, ci man sama xalaat, mënoon na autosaisir ci dossier bi, ordonner aussi à son niveau enquête. Enquête bi nag bu demee dina déterminer cause réelle accident bi.
Waaw, homicide involontaire soo gisee ñu wax ko mooy homicide boo xam ni mooy délit la boo xam ni du ñu xool ba xam nit ki li mu def moo ko tey wala tey ko. Mi ngi mel ni accident de la circulation. Quand il y a mort d'homme, su dee am na ko ci dee, ki nga xam ne moom moo def accident, gars yi dañ koy arrêté. Du ñu xool ba xam tey na ko wala tey ko. C'est ce qu'on appelle un délit matériel. Foofu duñ xool ba xam moom vraiment moom moo ko tey wala tey ko. Donc yu mel noonu bu amee.
Parquet Paris, parquet France mën noonu ubbi benn enquête.
À charge nag, compagnie Sénégal Air mën nañ leen teg ay daan. Maître Pape Mor Niang di tudd sax mandat d'arrêt ci doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñu incriminé.
Ñoom bu ñu gisee nit ñi nga xam ni yaakaar na ne ñii ñoo nekk responsable, ñii ñoo waral en fait accident bi, parce que jëluñu mesures yu war wala ainsi de suite, wala ñu foog ne ñii par leur négligence accident bi ci la am, mën na lancer des poursuites contre ces personnes là et éventuellement lancer des mandats d'arrêt, un mandat d'arrêt contre ces personnes là, éventuellement les arrêter s'ils ont la possibilité. Ñu téye leen waa déglu leen wala ñu continuer seen enquête.
De toute façon, France moom jël na enquête bi léegi. Enquête bi bu jeexee, dinañ xam au juste kan mooy responsable. Mun na am homicide involontaire, ñu condamné ki doon dawal avion boobu te mbëkk avion Sénégal boobu noonu ci kaw Tambacounda. Bu amee aussi, am na lu ñuy woowee dommage et intérêt. Loolu civilement responsable bi la moo koy fay Sénégal Air, mooy société mère bi. Waaw, ci kaw loolu aussi day kii victime yi nañu am ndàmpaay, ñi dee peut-être seen héritier mën a am ndàmpaay.
Bureau d'enquête ak analyse bi ñu taxawal nag ñu ngi wéyal seeni interrogation. Juróom-ñaari doomu aadama nag bokk ci française bi di Catherine Ferra ñoo nekkoon ci avion bi daanu, wante ba léegi nag amut benn xibaar bi nga xam ne jot nañ ko.
Alhassane, ñu wax ci beneen ponk muy opérateur économique yu Sénégal daañu leen tàggat. Ñooñu nag li ko amal di gouvernement bu Amérique. Loolu nag ki ko xamle di secrétaire d'État, moom adjoint la ndax moo topp ca secrétaire d'État ba di toppatoo lépp lu jëm ci wàllu koom ak njënd ak jaay bu réewum Amérique. Li mu wax rek mooy dañoo bëgg a fësal programme bu président Barack Obama. Di sa Prera, Thierno Laurent Mendy.
15 at ginnaaw ba mu taxawee, AGOA di wéy di indil homme d'affaires sénégalais yi ay jafe-jafe. Ci 6000 yi produit yu Amérique nangu, 67 rek la ci Sénégal di exporté. Qualité produit ak jot ci marché américain bi doon lu jafe lool ci opérateur économique sénégalais yi.
Yi foog ñu transformé ko. Boo ko transformé wul, bugg ko dugal noonu, du dugg. Il faut que normes yi nga xamante ne américains yi moom la ñu laaj ci wàllu set, ci wàllu sell, ñu mun ko respecter pour mun a dugg foofu. Packaging bi moo maanaam lii di muur produit bi boo ko transformé, emballage bi, fi ñu koy dugal, pot bi ñu koy dugal, étiquette bi, ndax étiquette bi il faut nga defar ko.
États-Unis, pour dugal fa marchandise yomb, seen norme dafa compliqué. Kooku première la. Beneen bi ci des tamit, je pense que bu fekkente ni gouvernement wu États-Unis dafa mettre en place AGOA, je pense que gouvernement wu Sénégal moo waroon ma fexe ba encadrer entreprise yooyu, ñu mën a fexe ba mettre leen à niveau ba ñu mën a permettre ñu mën a def ay exportation.
172 milliards de dollars la Amérique di jaay ci marché sénégalais bi at mu nekk. Suñu réew moom, 4 milliards de francs CFA rek la jot a jaay ci marché américain bi, muy ay wecco yoo xam ne États-Unis moo ëpp lu mu ci gagné. Kilifa yu yor wàllu koom-koom di ko dëggal. Ñoom sax fas nañoo yéene jàppale homme d'affaires sénégalais yi ndax ñu gën a xam li marché américain bi di laaj, rawatina ci wàllu qualité produit yi.
Que le Sénégal n'a pas pris beaucoup d'opportunités pour augmenter l'export aux États-Unis.
Sénégal profitowul comme ni mu waree ci AGOA ngir yokk exportation am yi ca États-Unis, comme ni ko réewu Afrique yu bari di defee. Looloo tax ñu fas yéene jàppale Sénégal ci wàllu xarala ngir fexe rek ba mu gën a dooleel exportation am yi ci États-Unis.
Augmenter le niveau de exportation de Sénégal vers les États-Unis.
Secrétaire d'État adjoint américain mu yor wàllu koom-koom ak wàllu commerce di amal ab visite fii ci Sénégal. Charles Rivkin di xamle programme économique bu Barack Obama ci Afrique. Programme boobu tënku ci wàllu énergie ak wàllu commerce.
Di sa Prera, ñu wax ci leneen. Liggéeykat yu Direct Info di sàkku seen directeur général di Pape Diogoye Faye mu abale. Bu nu sukkandikoo ci coordonnateur bu personnel bi Massayer Dia, lu ñuy njaaga mbooy njaak DG boobee mënul bàyyiwul. Du suñuy kàddu, ñoom ñoo ko wax. Ne ñu itam dañ leen a yoreel seen i payoor, te it ñi ngi sàkku ci ki moom bërëbu liggéeyukaay bi mu àddu ci. Massayer Dia tey jii moo kii naataangoom dañoo amaloon ab toogaanu ñaxtu. Alxasan Ba ak Yunus Diatta ñoo ko fekkee woon, ñu teewlu Massayer Dia.
Pape Diogoye Faye nag vraiment dafa sëggal Direct Info. Fi mu nekk nii, buñ ci jógul, Direct Info ci tëj la jëm. Fi mu nekk nii, mu ngi wër di taxaw ci rajo yi ak fu nekk di wax ne fay na salaire yi. Loolu du benn dëgg, fayul benn salaire. Korité ba ñuy dem jotuñu suñu salaire, Tabaski bi boo mootul noonu la nar a demee. Ñu ngi interpeller suñu président directeur général, monsieur Cheikh Amar, mu jël ay responsabilités am, parce que Pape Diogoye Faye liñ ko dënk Mënu ko wane ne dafa tële. Léegi nag fi mu nekk nii ñu ngi ñaan Cheikh Amar pour mu jële ko fii, indi keneen ku mën, ñu mun a liggéey, travailleurs yëpp nekkaat ci jàmm. Fi mu nekk nii ay xoqatal nit ñi si lay yëngatu. Fi mu nekk nii démb jot na citation directe buñ ko jox pour ay travailleurs yu mu fi dàq. Léegi ñun lu ñu bëgg mooy mu fay salaire yi, fay correspondant yi, ñiñ fi dàqoon ñu indiwaat leen, ñu delluwaat seen place, ñu liggéey te moom mu
Ñu des ba tey ci toggaanu ñaxtu boobee ak SYNPICS mi ñëwoon di kuréelu taskatu xibaar yi jàppale seen naataango yi ñuy sàkku ci njiitu réew bu Sénégal mu xoolaat bu baax a baax bërëbu liggéeyukaay yooyu aju ci wàllu presse. Secrétaire général bi Ibrahima Khalilou Ndiaye la ñuy teewlu.
Boo leen seetloo daaw mbaa ëpp na at sax bi ko Cheikh Amar jëndee, maanaam ñu bëri si liggéeykat yi amoon nañuy kontaante ak mbégte, yaakaaroon nañ ne seen bërëbu liggéeykaay bi dina tane parce que Baba Tandian moo ko yoroon te Baba Tandian ñëpp xamoon nañ nu mu ko yoree woon, mais yaakaar nañ daal di ma tane, waaye moom daan na fay salaire am yi, daan na respecté minimum travailleur am yi. Cheikh Amar nag mu jëndaatee kër gi am ku mu fi teg mu tudd Pape Diogaye Faye, waaye dañu gis ne boobu ba léegi Pape Diogaye Faye dawal lu yoon, moom day jalgati rek. Beneen ponk bi mooy aussi état Sénégal la ñuy waxal, tàmbale ko njiitu réew mi muy par exemple président Macky Sall. Ñu ne dañu gis ne que Macky Sall bu mu toogee ba léegi wàllu presse bi moom dafa doy waar. Taskati xibaar yi sonn nañu, techniciens yi, professionnels des médias yi dans leur généralité sonn nañ, sonn coono yu métti. Loolu lu ko waral mooy réew mi respecté wuñ loi, te réew mi autorités yi ñoo fi waroon nekk pour fexe ñu mun a respecté loi bi, mais dañu gis ne quand même nguur Macky Sall moom dara doxul ci wàllu presse bi. Tey dañoo war ressaisir, forcer nit ñi respecté code du travail, forcer nit ñi respecté loi. Tey entrepreneur privé yi mën nañ ñëw dugg si biir presse bi, investir si ala kulli xaal, waaye ku si respecté wul loi bi dañ la war a yóbbu fi mbaxal nekkee benn te et puis yoon bi dogal lii.
Directeur général bu Direct Info lañu joxañ baaraamu tuuma. Pape Diogoye Faye, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay.
Mu ngoog liggéeykatu Direct Info, ñenn ci ñoom xëy amal toogaanu ñaxtu, joxañ la baaraamu tuuma ne dangaa yore seeni payoor ba noppi itam na nga yore kër ga neexu leen benn yoon, ndax mën nga noo indi lay leeral ci mbir mi.
Waaw, xam nga ñooñu mën naa la wax ne rek soxna si ay maître chanteur lañ. Même Pape Khalilou Laye boobu nga jël noonu, pour ñoom c'est un moyen de chantage pour accéder à Cheikh Amar. Def nañ tout pour rencontrer ko. Problème su amee ci kër, li ngay def mooy nga jéem a dem gisee ak directeur général ba waxtaan ak moom, mais ñoom coûte que coûte li ñu bëgg mooy dem toog ak Cheikh Amar. C'est inadmissible. Et puis suñ la waxee ne dañ leen yoreel ay weeru payoor, dañuy wax lu leen neex. Benn retard de paiement la mooy mois bi. Ah, soo leen ñëwee tey suma rédaction, ma won leen virement de salaire yi et tout ça. Donc rédaction yi nga xam ne yi amee nañu 2 ans de salaire, ñii 8 mois de salaire, ñii 6 mois de salaire, mais ñoo ngi fi, kenn tudd leen, kenn waxu leen dara. Pape Khalilou bu fekkee dafa bëgg ñu muy jàppale, na dem jàppale ji ñooñu. Mais un retard de paiement lan lay am lu muy taxawaalu foofu di wax ak nangam di kii ak yooyu. Massayer nag son problème mooy man dama ko affecté à Louga, mu war a dem liggéeyi foofu parce que gis nañ ne foofu zone tampon la, élection yi di ñëw dafay am enjeu. De même que Fatick kama fa yóbbu syndiqué wul, redéploiement la, ñëpp dañ koy def. Ah, donc lépp lu ñuy wax dara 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 amu ci, ay waxi tappale la ak am ñu nekk seen ginnaaw di leen pousse pour am lu ñu bëgg. Mais loolu nag ça ne marchera pas parce que nit ñi dañuy liggéey. Gisoo fa directeur de publication ba, gisoo fa rédacteur en chef ba, gisoo fa chef de desk yi. Ah, ñoom dañ leen a gën a bëgg lu baax. Ñoom ñëpp ñu nga fa toog di liggéey, jàpp seen jàmbur. Yow amoo woon a contrat, ñoom ñëpp ils sont en fin de contrat, ma defaral leen contrat. Mosu ñoo am compte bancaire, ma tijjil leen compte bancaire. Ah, ñu bëgg a topp di wax di kii. Massayer nag li ko metti mooy séminaire yi muy xëy di dem guddeeg bëccëg di jël ay per diem yooyu laa ko ne na takk, defal ma ay article en bonne et due forme, nga yónnee ma ko, compte rendu yi dafa doy. Je ne suis pas un quotidien boo xam ne ay compte rendu rek lay def. Donc loolu muy wax yépp ay tappale la.
Pape Diogoye, ginnaaw bi nga indee sa xalaat ci mbir mi, ndax njort ngeen yéen tamit gisee toog waxtaan ak liggéeykat yooyu lee?
Mais dégg li ma la wax, moom cundung la, moom cundung la. Pape Khalil laa di ko manipuler, di ko manipuler pour dem toogi ji ak Cheikh Amar. Ah, problème bu amee foofu groupe Futurs Médias, doo leen dem toogi ji ak Youssou Ndour, ñoom Mamadou Ibra Kane ñooy toog régler problème bi. Am ngeen ay directeur. Mais pourquoi rek ñu ciblé toogi ji ak Cheikh Amar? Yaa anguille sous roche, nañ bàyyi yooyu.
Yooyu moo tardeel réew mi. Ah, yooyu moo tardeel réew mi. Il faut que des syndicalistes responsables yor syndicat yi. Ah, je pense que tey jii buñ bëggee honorer la presse, Pape Khalilou boobu nañ ko fa jëlee.
Mais Pape Diogoye, foog naa ni wax ji ci Direct Info ak seen i liggéeykat, ñoom SYNPICS dañoo ñëwoon ngir jàppale leen parce que mooy secrétaire général bi. Leneen itam lu ñu nemmeeku moom mooy dañoo gis ci seen sitting boobu, toogaanu ñaxtu bi, du Masaya rek moo fa nekk, gis nañu ay soxna yu ne ci ginnaawam. Ñooñu nan nga leen di qualifier?
Très bien, soxna yooyu dañoo nekk en fin de contrat, dañoo nekk en fin de contrat. Yónni leen benn élément suma rédaction, ma génne woon leen contrat yi ñu signé woon ak Tandian, jeex na. Mais je ne suis pas obligé nag di renouveler ay contrat yu jeex.
Retardu weer bi kañ lañ ci fas yéenee jot?
Def nañu virement yi, def nañ virement yi. Donc ñoom bu ñu xoolee seen compte yi tey, au plus tard lundi dinañ ko gis, mais retard de paiement fépp la am, sëñ soxna.
D'accord. Pape Diogoye Faye, directeur général bu Direct Info, ñu koy sant di ko gërëm ci wuyu sunuy laaj. Ñu wax ci beneen ponk muy mbënn mi ak askanu Ziguinchor, ñenn ci ñoom di ko dund. Jëwriñ bi di Diène Farba Sarr doxantu fa ngir massawu ñooñee ca loru. Ba mu yeggee di sonte nañuy xalaat xool naka la ñuy def ba génn ci guuta googile. Dañu dem ci di bët saalum réew mi, fekk fa suñu naataango di Boubacar Diassi ndax moo nu fa toogal.
Gannaaw mbënd yu amoon ci Ziguinchor, rawatina ci quartier Belfort ak Goumel, jëwriñ ji yor yeesal dëkkuwaay yi ñëw na nemmeeku askan wa te indaale li mu jàpp ni mën naa woyofal seeni jafe-jafe.
Ñëw nañ fi, mais presque la même chose. Lan la? Mooy ndox moo xam ne dafa tegu bañ a dem. Ndox moomu il faut mu dem yàkkuli àll. Ndox moomu nan lay demee? Il faut que entreprise def benn tranchée drainante mu dem ci conduite bi nga xam ne mooy conduite principale bi. Loolu suñ ko defee, je pense que nit ñi dañ am jàmm, parce que yooyu bari nañ te nawet lañ nekk.
Waaye jëwriñ ji yeggal waa Ziguinchor ay solution yu gën a mën a yàgg.
Bugg a wax ni Ziguinchor bi am na sax benn plan d'urbanisme, am na benn plan d'assainissement aussi, un plan directeur d'urbanisme et un plan d'assainissement boo xam ni je pense que li ci des actuellement tënk nañ ko. Mais lii problème bi mooy financement. Maa ngi leen koy waxaat léegi, les besoins alternatifs et concurrents mooy ñi ñëpp dañuy laajte, ku ne dina laajte. C'est vrai, ay Sénégalais lañ, mais dafa am lu ñuy wax cadrage macroéconomique. Cadrage mooy que lu ñu wax ak tubaab yi ñu war ñu jàppale yëpp dañ ko tënk ci benn téere. Noonu ñu ko tënkee nag mën loo jàllar bi loolu defaat leneen.
Diène Farba Sarr tàmbali tukki nemmeeku bi ca barab bu ñuy tabax ay kër yu nguur gi jagleel jàngalekat université Assane Seck bu Ziguinchor, te fi ñu leen tabax sorewul daara ju kawe ji.
Boubacar, ñu wax ci politique ak parti Réew mi giseem ak CUSEMS. Yenn ci jàngalekat yi bootu ci googule kuréel wax seeni jafe-jafe, bokk na ca la leen metti yeex gi ñu yeex a toppatoo seeni mbir. Ci seen gis-gis, gouvernement bu Sénégal la mu diggee woon ci ñoom lu bëri gis ñu ko. Codé Ndiaye ak Modou Diop.
Ci kanamu ñii di membre commission éducation bu parti Réew mi, secrétaire général adjoint bu CUSEMS di ñaawlu doxalin bi nga xamante ne ni nguur gi def na ko jëmale ko ci seen revendication.
État bi moom, xam nga, dafa am des habitudes yoo xam ne yi daanaka ñun dañu constaté ni dafa mel na mënuñu tàqalikoog moom. Waaw, dañuy jël ay engagement juste xëy na peut-être pour calmer situation, sauver ay années scolaires, mais suñu demee ba nga xam ni reprendre nañu rek, ñu fàtte engagement yi ñu jëloon. Alignement bi dafa nekk point bi nga xam ni xëy na peut-être mooy point bi structuré suñu ay revendications yi, mais am na yeneen i poñ yu mel na les lenteurs dans la délivrance des
Soxna si yor wàllu commission éducation ci consultation citoyenne yooyu di xam ne rek ne nguur gi deful wareefam ngir andi saafara si jafe-jafe enseignants yi.
Gis nañ ne vraiment par rapport ak ñoom seen engagement yi ñu joxe woon, ay kilifa nguur bu ñu engagé woo, li leen war mooy ñu respecté ko pour sauver li nga xam ne ñun ñëpp daf ñu cher, muy école sénégalaise.
Commission bi nag dana dugal lépp lu tukkee ci waxtaan yooyu ci seen ay programme de gouvernance ngir rek mën ko appliquer saa su seen leader faloo ci bopp réew mi. Ñoom nag danañu amal yeneen waxtaan ak yeneen acteurs yi wàllu éducation.
Ndiaye, ñu wax ci ayu bés bi nu jagleel alphabétisation, dooleel suqalil kàllaamay réew mi. Ñu ne nag teg nañu ay programme yu bees ngir daal di fexe daal ba lu jëm ci yenn ci ay jafe-jafe yu ñu doon jànkonteel wala yu doon indi gàllankoor ñu jële ko fi. Ñoom nag ñu ngi ko dippee Rama. Ñu ne nag gëstu yu ñu def wane na daal liggéeyub 2011 jàpp 2014. Ñu ne nag lu soxal ci ñi nga xamante ne si ñoom lañ ci doon jàppale, 100 boo jël daanaka 70 yee yegg na fa. May mën a Njaay ak Mohamed Dieng.
Réewu Sénégal bëgg a jubbanti njàng mi ci kàllaama yi. Fi mu toll nii nag, am na ay tëralin yu bees yu ñu nas ngir gunge ñi ñuy tàggat.
Boo seetloo alphabétisation ci ay at yi passé yëpp, bëri woon na alal lu bëri bu ciy dem. Loolu nag waroon na tax ñu ne ah, lii fi alal bi dugg dal mooy jeexitalam. Donc loolu moo tax ñu def ko pour tamit mën a may réew Sénégal mu gis ne que alphabétisation am na jeexital, mu yokk jéego bi mu ciy def. Tamit partenaires techniques financiers yi nga xam ne que ñoom it dañ ciy def seen xaalis, ñu xam tamit seen xaalis bi ñu ciy dugal ban jeexital la am.
Gannaaw si ba ñu càmbaree jafe-jafe yi, ñu ne am na lu des, maanaam fexe ba soppi njàng mi niñ ko doon doxalee.
Guléet mu am fii ci Sénégal, am sax ci réew yu bëri ci àdduna bi, ñu mesurer alphabétisation ban naka la, ban impact la am, ban naka la am daal jeexital ci population yi. Donc depuis 2011 la ko UNESCO initié avec son bureau bu tudd UAL, boo xam ne que mooy topp affaire u njàngu mag ñi ci seen giir dund. Donc biñ ko defee fii ci Sénégal depuis 2011, 2014 la ñu pare génne résultats yi, te résultats yi may nañu ne alphabétisation bi ñuy def fii ci 70 pour cent, ci 70 daal ci téeméer boo jël, alphabétisation am na ci jeexital bu baax. Donc loolu nag dañ ci ñun dañ koy rafetlu, mais teewul dinañ xoolaat programme d'alphabétisation yi pour gën ko yokk qualité bi gën a baax.
Jàngaley kàllaamay réew mi, bëgg nañu ministère yépp daal ciy jàpp. Bu boobaa nee nañu ci xarala yu bees yi lañ koy jaaralee ba nga xam ni fi ñu bëgg a dem dinañ fa yegg.
May mën nañu yegg si ci xibaar yi biti réew yi. Daañu dem ca Japon, ca Burundi, waaye dañ koy doore ak Côte d'Ivoire. Foofee nag ñenn ci askan wa daal dañoo jug ne candidature Alassane Ouattara, maanaam ki nekk njiitu réew mi samp ndëndam, ànduñu ci. Mu mujjee ci jëyee am ko ci ñàkk bakkanam, lu toll ci 22 nit jële ci ay gaañu gaañu. Addiya taala ci ay leeral.
Ëllëg bu ñu fësalee liste ñi war a bokk ci jongante tànneefu njiitu réew mi ca Côte d'Ivoire, kuje politique bi génn nañu ngir rek ñaxtu di ñaawlu li Alassane Ouattara war a bokk ci jongante yi. Mu ngi xewee ci Bayota di banlieue Côte d'Ivoire. Ci xalaatu kuje politique gi, njiitu réew mi warul woon nekk candidat. Moo waral rek ñu bari génn ci tali bi, daal di baare yenn tali yi ba jàmbaarloo am diggante ñi ko def ak borom woto yi bëggoon a jàll. Benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir mi daal di jur tiitaange ci biir réew mi laata élection yu ñu dëgmal ci 25 ci weeru octobre bi di ñëw. Njiitu l'armée Burundi di général Prime Niyongabo rëccaat na ci beneen embuscade bi nga xamante ni boom nañ ci lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama. Bokk na ci ñaari woy fippu sambabo yooyu yi waral cong gi. Ay yére takkader lañu sol daal di dugg ci benn oto l'armée. Yenn sources yi dina rekk ay militaire ñoo def jéye yooyu. Réew mi di Burundi mu ngi ci guuta, te loolu mu ngi amee ci bi Conseil constitutionnel dëggale candidature Nkurunziza 21 ci weeru juillet bi. Ca Japon, ñetti nit ñàkk nañu seeni bakkan ci ay mbënd, yeneen 26 kenn gisu leen ba tey. Jëwriñ yi daldi woote wàllu. Gox bi di Joso, daanaka ndoxu dex gi dafa fees daldi jéggi bay dugg ci yenn kër yi. Ba ci ajuma ji, taw ju foor moo fa am ànd ak ngelaw bu bari. Nguur gi di ci wut pexe ak jumtukaay ni mu mën a saafare jafe-jafe askan wi nga xamante ni nu mu gën a gaawee.
Taxaw seetlu bi ci wàllu caada, ñu jagleel ko 40eelu ay bés bi nu jagleel alphabétisation, maanaam suqali sunu kàllaamay réew. Waaye nag benn jafe-jafe bi ñu ci gis mooy 21 kàllaamay réew mi ñu nàmp ko te nu codifié ko ba léegi dugalaguñu ko ci système éducatif bu Sénégal, maanaam ci njàng ak njàngale. Cheikh Tidiane Dione, Younous Diatta ak Mar Dieng ci ay leeral.
Ci atum 1972 ba léegi, lu toll ci 21 ci ay langue nationale jot nañ leen codifié, maanaam am nañ lii dee abajada. Teewul réew Sénégal boobu ba léegi moom mu ngi liggéeyee kàllaama bi di français. Mu nekk nag kàllaama boo xam ne daanaka moom la ñu jëfandikoo.
Def itam yoo xam ne ñu ngi jëm ci wérgu yaram, def it yoo xam ne kii ñu ngi jëm ci éducation civique, maanaam won nit ñi nan lay nekke ci biir mbooloo yi. Naka noonu nag ñu daal di jël constitution bi, traduire ko, daal di ko moom itam édité. Ñun daal noonu la ñuy doxale.
Maanaam suñu làkku réew jàngale wuñ ko suñu école yi, mu yem ak français, yem ak anglais, yem ak russe, yem ak chinois. Tant que loolu amul, Mais wax dëgg yàlla, buñ nee émergence, buñ nee yokkute, day des.
Su weesoo lii di cadre juridique bi, ñii di acteurs yi ñoom bëgg nañ daal ñu daal di dugal lii di langue nationale ci système éducatif sénégalais bi.
Mot 60 at ba tey ji suñu làkk fulaaluñu ko. Donc si loolu, boo demee si journal yi ñuy joxe yi, muy seen journal, muy yeneen journal yi ñu koy lire, est-ce que boo jëlee 100 sénégalais yu nekk, est-ce que ñu koy lire mot na juróom? Journal yuy génn yépp, ñu defal ñu page, ñu defal ñu fenn foo xam ne fi xabaar yi dañ koy tënk ba tuuti si wolof, si joolaa, beneen yoon ñu def ko si séeréer, extra extra.
Corée nga xam ni bi leen japonais yi noté, japonais la ñu fa daan wax, ni français mel fii rek noonu la ñu ko doon defee. Waaye bi ñu demee ba jot seen bopp, dañu xam ni li ñu war jëkk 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 tabax mooy fexe ba réew moo xam ni làkk wala làkk ya nit ñi wax dafa dugg ci doxalinu réew mi.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne daanaka moom moo tàggatémbe lépp, moom mooy lii di fonds à l'édition, maanaam koppar gi ñu war a mën a dugal ngir daal di mool lii di ay téere.
Yaakaar naa ne dañ leen gën a dooleel, fonds à l'édition boobu danañ leen gën a dooleel, danañ leen gën a jàppale, parce que loo gis aussi il faut ñu am jumtukaay yi. Donc yaakaar naa ne si ay weer yu néew, donc loolu yëpp da ngay dana gën a taxaw.
Waaw, xam nga li ëpp ci téere yi suñu doole bopp lañu ko defee. Téere yooyu ñu santoon nag, ñu ci bare ñu ngi jëm ci wér gu yaram. Ñuy muul ay téere, bu ñu ko muulee ñuy def alphabétisation, jënd ko. Xaalis boobu nag la ñuy jël, ñun amuñu ci pay, mais xaalis boobu daal la ñuy jël di ko delloowaat ci téere yi.
Cheikh Tidiane Dione, ñu lay sant di la gërëm. Ñu yegsi ci ponk bu mujj li ci yéene kaay ak la ñu xëyee, doore ko ak L'Observateur. L'Observateur dellu si waat ci avion boobee daanu roplaan ga. Ñu ne nag enquête bi daal li mu jot a waneegum moom mooy HS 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 ngeen baal ma 125, pilote bu Pays-Bas ba mu ko mbëkkee ba noppi dafa daal di daw ak roplaanam teere ji Malabo. Lu ci mën a am daañu da nee nañ daal jël nañu matuwaay ca war foofu ci mel ni ANACIM moom amal nañ fa ay perquisition. Le Populaire fellu ko wax itam ci mbir moomee itam ak doomu France ba faatu ci jéye ji. Ñu ne nag moom patiente boobee di Catherine Ferrat, moom nag sibiru moo ko daloon, sibiru nag bu metti moo taxoon la ñu jëli ko ba ñi ca des itam faatu ci. Le Quotidien xëyee ak li nga xam ne moom mooy àtteb Hissène Habré. Mu ne nag avocat yi nga xam ne chambres africaines yi, maanaam auto àttekaay yooyu di ko toppatoo, dañ ko jëlaloon te mu lànk ne du wax ak ñoom. Ñoom nee ñu nag lépp lu ci seenub liggéey daanu ko amal ba mu mat. Enquête fellu ko, ñu gis nataalu ki fi nekkoon jiitu réew bu Tchad ak ñaari xar kanam, noonee la ñu ko dippee ñaari xar kanam mu Hissène Habré. Ñu ne enquête de personnalité bi nu jagleel ki fi nekkoon jiitu réew bu Tchad moom moo ko wane. Libération moom ñëw ci doomu Sénégal bu faatoo tugal, Amadou Koumé lay wuyoo. Li ñu xamle rek nag mooy daal kookee des ko faat, bokkul dara ak li nga xam ne waxoon nañ ko. Ñu ne ku fekkee mbir mi sax wax na nanu ko jàppee moom doomu Sénégal boobee ay simili laata muy faatu. Walfadjri ñëw ci président Macky Sall itam ak tukkib nemmeeku ba mbëgg amal ca banlieue bu Ndakaaru. Ñu ne mbir nga ko fay xaar, ndaxte nag ñi fi nekk, ñi nekkoon AGEP ak itam ñi mbënn mi sonal ca banlieue ba, ña nga taxaw tem di xaar moom njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall ca banlieue ba. Ñu des ba tey ak président Macky Sall ci laas ñëw ci plan de guerre boo xamante ne si APR teg na ko, maanaam mooy visite bi mu fas yéene amal ca banlieue bu Ndakaaru. Ñu ne nag plan de guerre bu APR ñoom lan wax. Grand Place moom ñëw ci rek politique ba tey ak itam président Macky Sall ak digganteem ak ancien policier yi. Idrissa Seck moom ñu ne lu jëm ci expertise syndicale foofee le musée. Ñu jeexale ak Zoom. Zoom moom xëyee ak waykat bi di Pape Diouf. Ñu ne ma ngay def kéem kattanam ngir xeex lu jëm ci wàllug Samba Boy ak itam lu ni mel ak lu jëm ci immigration, maanaam sunu doom yi bàyyeekoo fii di wutali tugal jël gaal ak lu ni mel. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar diggu bëccëg gi. Jaajëfal leen ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci àllaandee yeneen jataayu xibaar lay doon. Aljuma mubarak, week-end bu neex lañ leen di ñaanal. Jaa ngeen jëf.